RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan Moussa Diakhaté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Babacar.
Di fàttali ni ci opposition bi nga bokk, yaay porte-parole Bokk Gis-Gis, di parti Pape Diop mi fi nekkoon ay jamono président Assemblée nationale. El Hadj Ndiogou Diène mi ngi ak ñun itam. Moussa Diakhaté, yaag ñeneen ñoo xam ni dañoo nekk ci opposition bi te nekk ay gone, yéenay lancé ci semaine bi kuréel guñ tuddee NADEM, Nouvelle Alliance pour le départ de Macky Sall. Ngeen ni Macky na dem. Bala ñoo xuus ca la leen ca tax a jóg, yéen ndaw ñooñu, yéen ñu mu.
Waaw Babacar, ma lay sant di la gërëm, di nuyu Ndiogu, di nuyu auditeur u RFM Matin, di profito rek balaa mu may rëcc li Oustaz Mor wax léegi, ñu jàngal Sénégal yaa moo xiitu. Comme fu jafe-jafe am, kër gu jafe am, nañ ko jàngal réew mi, ndax réew mi cër yëpp dëpp nañ ko.
Réew mi toll na foofam.
Ay, weesu na ko, weesu na ko.
Du waxi politique.
Ku ne na nattee boppam rek, la mu mënoon yaa 5 ans ak la mu mën tey doy na, ku nekk sa bopp doy na, ni ko le grand chanteur Youssou Ndour di waxee. Comme ni ñu ko waxee, ñan ñoo ci lalu? Am nga loo judd lu nekk am ñu ko xelaat. Initiateurs yi, benn man la, Moussa Diakhaté bu Bokk Gis-Gis, ñaar Mouhamadou Lamine Massaly bu PDS, ñett sëñ Assane Mbacké bu Appel 221, ñeent sëñ Moustapha Diouf bu mouvement Rëccu. Ñun ñii ñoo initié plateforme bi.
Ah, yéen de.
Waaye tëjuwul. En réalité idée la. Xam nga, li am solo du ñi ko porté, li am solo mooy lan la ñu porté, c'est le plus important. Li ñu porté du lenn lu dul bi ñu seetloo jàngat ni ci kujje gi naam ñi ñaa ngi góorgóorlu, waaye dese naa am unité d'action. Opposition bi dafa dispersé wu, te dañoo tàmbali loo xam ne dama jàpp li jotagul.
Mais yéen yéen a ngi ci ay parti, yéen a ngi ci ay mbootaayu parti. Lan moo war a tax ngeen war a xàll weneen yoon?
Parfaitement. Waaw, parce que dafa am xeex boo xam ne ni parti yëpp ko war a bokk, du parti sax, mais kuy citoyen sénégalais da nga cee war a jóg taxaw. Loolu du lenn lu dul comme dañoo jublu jëm ci jongante, jógee ci jongante mu lëndëm, ñu ni balaa ñuy dem ci bii na leer. Li ñu seetlu nag ci kujje gi, dañoo commencé wax mbiru candidat, mais Olof Njaay dani balaa nga naam naam ne fa.
Mais gis nañ yeneen kuréel yoo xamante ne mi ngi fi, chaque fois opposition bi di créer ay structures yu bees, ay plateforme ak yu ni mel, mais daanaka jurul dara. Day mel ni li ngeen taxawal nii du dara lu may kuréel geneen.
Waaw, mën nga ko jàngatee noonu, waaye boo ma mayoon ma yegg si, di nga xam ni dinañ wuuteeg ñeneen ñi, ndax ñaare li ma waxoon sànq rek nga may ma ma yeggali ko. Dama ni tolloo guñ ci kuy candidat, ndax lu mbër mën a bëre bëre bëre, su fekkee ne arbitre bi dafa jeng, ab mën a bëreem du feeñ. Te loolu lañ gis ñun, ñu ni na carte gi leer, nañ fexe xeex ba ñu auditer pas le fichier mais le processus électoral, ñu def li ñuy wax solidarité de groupe, jëli carte d'identité yi. Buñ ci paree ba carte gi leer, ku bëgg a nekk candidat nga doon ko. Waaye li ñu uteeg ñeneen ñi wala li ñu uteeg doxalin ak kuréel yi daan am, ñaare day nekk kuréelu Dakar, leader yee koy sos di ko waxtaanee ci table, alors que élection commune rurale la ba ci département. Li ñu bëgg ñun wàcc ci gox yi, ñu surveiller li daan am. Élection yi ñu jógee wan nañu ne ñii ñu jàngar lool ay gangster politique lañ, danoo foqarti volonté population bi. Bu ñu seetaanee aussi loolu ñuy dal, parce que nii ñu commencé tàmbali.
Loolu élection yi fi mujjee am wane wu ko de, muy élection municipale, départementale, élection législative, nit ñi dem wote, woteel leen.
Xam nga li ngay def, sama naataangoo nga relance ngay def, waaye yow leer na la ni ci taarixu politique gu Sénégal élection yu yéesee ni législative yi mosta am. Couvrir nga bu yàgg, tu es journaliste renommé, yaag Njóogu ñëpp xamee ci Sénégal. Conférence 1h du matin ci parti politique ci joxe résultat mu ngi door a am. Ak li mënta am yépp nag, terewul itam ñu gis ni ñi fi nekk élection ba élection ñu ngi wàcc, 49% lañ am, ak li ñu sàcc yépp, ak li ñu retardé vote ba Touba yépp, ak li ñu teree jox primo inscrit yépp. Mais li am ba am te muy dëgg mooy su opposition bi joxewul tewul loxo, ñu imposer rapport de force ak ku mënti doon candidat, ñii ma gis Danañ foqarti sàcc élection yi.
Mais li ngay wax nii ne moo leen tax a jóg poser élection yi jaax ci yoon ak tamit processus électoral bi ngeen surveiller ko, daf mel ni am na yeneen kuréel, initiative gi mujjee judd, Initiative pour des élections démocratiques, PDS ak ñi mu àndal, daanaka loolu la ñu wax ñoom tam, amul lu bees loo fi wax leneen.
Waaw, ñun ñu ngi bokk ci loolu, mais terrain de li ñu wuteel mooy approche bi, ndax dañu jàpp ñun ni ci wàllu joxe ordre, maanaam ci rapport bi ñuy doxalee, mu jógee ci kaw wàcc suuf dafa jeex. Ñun dañ ni dafa ne war a nekk un rapport horizontal. Kuréel gi ñuy tagg Touba, parce que fa lañ koy lancer le 2 bi incha Allah, waa Touba nekk ci opposition bi ñooy booloo, ndax kat yéen yàgg ngeen déglu seen antenne yii ñu ni jël nañ commission yóbbu nañ ko permanence APR, dootul amati, dootuñu ko seetaanati, ndax ñi ñu jàmmaarloo, ñi ñu jàkkaarlool, soo jàmmaarloog ñoom danañ foqati sàcc. Ndax li leer ba leer mooy ku nekk fa nga dëkk, fa ngay waxtaanee, grand place ba ngay toog, bureau ba ngay liggéeyee, doy na baromètre pour nga xam ni Sénégal yi génnee wëccoo nguur gi fi nekk. Leneen li ci des nag mooy fulaay opposition bi ngel la sunu kilifa yi ñu maye gum ñu ku ne sa parti lijjanti fa, mais ñu fàtte seeni jëmm, ndax itam opposition bi am na problème mu ego bu ciy am, na nit ñi fàtte seen jëmm, ñu joxante loxo.
Loolu lu muy tekk ci sa gis-gis mooy amandooy candidat yu bëri wala mel candidat jàkkaarloog Macky Sall?
Non. Non, gëmuma benn di candidat, mais dama ni balaa ñuy wax candidat na jeu bi leer, ndax politique day am jamono ak la muy laaj. Fi ñu toll nii, Macky Sall ak nguuram ñu ngi ci yoonu càcc ci élection yi. Soo fi nekkee naan candidat la, candidat la, te conditions yi ñuy demee sàcc nañ ko ba pare, da nga nuy tardel, war noo ñu xaar laat 5 ans.
Bu ngeen ko lijjantiwul tam moom da leen di raw, nekk avance ci yéen.
Mais tamit
Non, moom génn, moom bu dee lii Yàlla rek bëgg na Sénégal, le président Macky Sall moom pare na. Pare na parce que waxuma ko, sénégalais ko Li may wax ni sénégalais ko wax.
Waxu opposant la rek, ay wax la rek.
Demal ci baykat yi, boo demee jama gaajo gee nga xam ne ni gerte gi ñu ngi ko jël, mënuñu koo jaay, di nga xam. Boo demee ci pêcheurs yi Guet Ndar yi da nga xam. Boo demee université, boo demee si jàngalekat yi, ñun ñi yëngu si ci wàllu taskatu xibaar di xaar ba léegi nu
Déet, mënatoo boole sa bopp ci taskatu xabaar yi, yow porte parole parti politique nga.
Kay.
Neel pa taskatu xabaar woon, xam nga itam lii mooy indi ak jaxasoo, nañ jàll te dem.
Ba tey sànni xeer bi gis naa ko, dal na, nangul naa la ko, parce que ñi ma xàmmee yëpp xam nañ ni naam nekkuma ci rédaction, waaye du tey solidarité de corps bi ñu koy nangu, ndax le métier la boo xam ni ñu bëri nga koy xajamal.
Mais da ngay politique.
Bul ñu indil problème waay.
Nangul ne da ngay politique.
Non, casque politique bi laa sol, ndax su may wax, mais nañ ma nangul itam ni damaa bokk ci njaboot googu, donte entre parenthèse naa liggéey ba le temps nekk ci communication bi ci laa gën a yëngu di ci liggéey.
Mais wàllum candidature tey jii nii, xam nañ ne daanaka at moo des ci élection yi, foog tamit ñi nga xamante ne bëgg na am nañ yéene nekk candidat jukk doone rek nañ ko teg fële lijjanti processus bi. Candidat yi foog ñu lijjanti ko, xam ndax yéen kan mooy bokk ak ku dul bokk ak nu ñuy demee.
D'accord naa ci loolu. Loolu mbiru parti la, ku ne sañ nga ci sa biir parti tànn sa mbër di ko entraîner, mais dafa am jamono joo xam ne ku ne day fàtte parti, Sénégal taxaw, ndax ñi ñu jàmmaar lool, ku sàcc ñëw da ngay gàddu sa mbolde di ko xaar, te ñun ñëpp ñu taxawandoo gàddu noo mbolde mooy gën a yomb ñu dóor ñi ñu jógee fii. Ma ni nañ àndandoo, parce que suñ ko waxee suñ ko waxul, yaa ngi dégg wax wattu Sénégal fii, taxawu taxawu Sénégal fii, nañ taxawu ñun ñëpp ñu boole joxante loxo ba processus bi leer, jàmmaarloog ñii, ndax ñii gis nga tàmbali nañ wane, yaa ngi dégg ñenn ci ñoom naan résultat yi Macky gagné na, dana gagné ak dana nangam. Li am, il faut un rapport de force fort.
Ñoom kay nee nañ 61 %.
Te loolu ndaw ñeeku mun a def en réalité, parce que terrain la.
Moussa Diakhaté, porte-parole parti politique bi ñu naan Bokk Gis-Gis tam Pape Diop jiite ko, mooy sunu gan tey, bokk ci ndawi opposition yi bëgg a sos ci semaine bi lu ñuy woowee NADEM, Nouvelle Alliance pour le départ de Macky Sall. Yéen Macky na dem ngeen toogaat, te yéen ñi ngi fi lim ñëpp nekkoon ngeen fi ci PDS, ci Laye Wade, doxalu leen ba ñu jëlee leen fi xëy na. Pourquoi Macky dem moom daal politique bi daal amul dara lu dul puusal ma toog rek.
Loolu bokk na ci li xaw a tardel Sénégal, ndax ñaare dañuy dindi nit, duñu andi programme. Ñun nag séquence la communicationnelle, dañ naan na dem, bu paree ñu ni luy ñëw, ndax li ñu dal ak Macky Sall mooy ne Ablaye Wade na dem, proposé wu ñu dara. Ñii ñëw itam fi ñu leen di xaar, parce que loolu du suñu cër ñun, mooy justice bii ñuy wax, te ku ñëw ŋàññi ko, ku nekk ci opposition ŋàññi ko, qu'est-ce qu'il propose? La différence mooy foofu.
C'est vrai que Sénégal.
Mais nag entre ce qu'ils proposent ak ce qu'ils font, différence day am. Nit ñi bu ñu nekkee si opposition bi, lu nekk la ñuy wax ba gars yi gëm leen, mais bu ñu xasee ba toog, lu leen neex la ñuy def.
Xam nga Ndiogou, li nga mën rek mooy li nga mën a maîtriser, mooy li nga gëm te foog ko. Dama gëm ni Sénégal.
Mais bërki Dembo Ndiaye ngeen jóge ci nguur gi itam. 2012 yàggul.
Li ñu fi jëlee, complot tubaab yi noonu fi jëlee, ndax Ablaye Wade kat ak loo ko contre contre, nangul ni sur le plan économique demoon na ba dindi étau bi tubaab France defoon suñu kaw, ba diversifier axe coopération yi, ba réew mi foo gis ñu daan tabax muy jóg. Donte it nag yëfi nit la, am na lu juboon, am lu desoon.
Tabax bu nekk ak jaan ja ca laxasu.
Waa d'accord, ba tey d'accord naa ko, waaye dama ni au moins tabax nañ. La différence ak ñoom, Ablaye bi mu ñëwee dañu un Sénégal qui gagne, Sénégal commencé gagner. Am na ay manquement ndax nit la, waaye ñii ñoom ñoo ñëw, soxaluñ leen lem, soxaluñ leen suukar. Ñu nañu gestion sobre et vertueuse. Li xew kudd, li xew port, li xew ci pétrole bi, servir le Sénégal ba léegi kenn xamul kan mooy seen donateur.
Li Mahammed Boun Abdallah Dionne di wax ci sunu xabaar yi ci suba tey gii ne fi ngeen nekk naan ay pétrole, gaz, te benn toq pétrole, benn toq gaz génn gut, ngeen di politiquer coow loolu rek.
Bu ñu bàyyee ba mu génn, musiba ñëw. Gérer, c'est prévoir. Lii may wax, Babacar, Yàlla nañu Yàlla may fal ñu fekkee ko. Gis nga, bu ñu raté virage u pétrole ak gaz bi am Sénégal te réglé wuñ, amul apaisement, amul consensus fort, ci réew mu jóge ka daanu lay doon. Lu ñu war a waxtaanee la, parce que day weesu Macky Sall ak nguuram, weesu ñun suñu leaders yi ak seen nguur, ëllëgu Sénégal la. Donc dafa war am un consensus fort. Heure buñ ci waxee ni na leer li Idriss Seck wax, dara aayu ci. Liggéeyal ngeen Sénégal, leeral leen ko. Ñuy tam ak dëmm di def, parce que nguur gi fi nekk dañoo teg ci seen loxo loo xam ne nii da cee bëri ay njublang, bëri ci ay njaaxum, parce que kat ñun duñ toog bañ jàpp ñëpp.
Diggante Sénégal ak Mauritanie, ni mu sensibiliser di ko politiquer ëpp na.
Kenn du ko politiser. Dañ ni dem ngeen waxtaan ci sunu tur, signé ay accord ci sunu tur, pétrole réew mu mos a am te waxtaanee wuñ ko. Buñ demee ba jëmmi jamono, parce que Macky dafiy jógee, andi na jéeya, wax la ñu lu ngeen ñu signé lu ci ay. Waaye nguur gi ñoom li ñu xam mooy xoqatal, tëj, tiital. Ndax lii dal Khalifa Sall, encore une fois, dal Karim Wade, mën naa dal ku ne, di ko waaje dal Idrissa, mën naa dal ku ne. Dañuy toog xaar ba ñu tëj ñëpp, ñu toog fekk, parce que ñoom xam nañ ni bu dee bilan, bu dee sénégalais yi wëccu nañ leen, suur nañ leen.
Waaye nag booy politique itam di yóotu lu ci mel ni président de la République, da ngaa war a set.
Moom laa wax ni na set wecc, set wecc, dama cee ànd, mais kuy setal. Waaye yow itam buñ la falee ngay woote set, na fekk nga set. La loi doit être une et pour tous. Moo amul ci réew mi fii, kumba am ndeye fi am ak kumba amul ndey. Soo nangoo li Macky Sall bëgg, yoon du la topp. Soo jàmmaarloog Macky Sall, ñu xoqatal la.
Kon Macky setul.
Tëj la. Kookan la?
Macky setul.
Laaj ko Sénégalais yi.
Laaj naa la ko.
Li ma la mën a wax te mu wóor, nee na am na lu mu am. Ablaye Wade ak mbaaxam ak position yi mu am ñoo ko may. Li ci des junj doy na borom xel. Nit ñi xamoon nañ ko bi mu nekkee di liggéey. Man par personne du ma attaquer nit. Principe ak idée lay défendre. Li leer ba leer daal mooy ni Sénégal ñëpp ngi naan nguuru Macky Sall bëri na jéeya. Dégg nga fii Nafi Ngom Keïta li ko tax a jóg. Ku laal njabootu Macky Sall wala ku bokk ak moom, ñu dàq la wala ñu jëlee la fi.
Nafi Ngom mandat moo jeex itam, xam nga itam waxtaan wax dëgg ca la.
Babacar, bu jeexee itam continuité la dafa am. Dossier ba njëkkati woon te ñu tuumaaloon ci rakk président Ba tey bu leen neexee, waaye li leer Sénégalais yi ba leer mooy ni amoon na ñu ñu tuddoon ci benn liste 25 personnes ne def nañ mennam Karim Wade képp dong rek lañ ci topp.
Xëy na tombé waral ay gaaf.
Day mel ni singili te singili la sax.
Loolu dëgg la.
Bu loolu amee nag, léegi am réew dafa am ndaw ñoo xam ne dañuy jóg nga fàtte parti, ndax lii may wax munoon naa toog consacré ko uniquement pour Bokk Gis-Gis.
Mais Bokk Gis-Gis yéen, est-ce que seen leader Pape Diop candidat lay nekk, day samp ndëndam, wala dafa am ñeneen ñu muy àndal ku muy jàppale ci élection yi di ñëw?
Non, moom candidat la, wax na ko, waxaat ko, candidat la te mu ngi waajal tournéem dem uuti. Mais encore une fois, li ma tax a ñëw, li ci ëpp solo mooy na dem, c'est important.
Seen mbootaay gu bees gi ngeen
C'est important parce que réew mi moo tagga témbe. C'est important parce que na dem, ku nekk mën nga ko.
Yaa ngi wax sànq, da ngeen ni wax na dem après xool lii ñëw.
Waaw.
Li ñuy Dàkkantele opposition bi rek, ŋàññ rek, waaye proposition.
Ahankay.
Kenn du kenn, xam nga tam kenn du yeewu kuy bëgg fa bàyyi fa béjjën.
Ahankay, proposition day ñëw. Dama ni déggu li ma wax ci justice bi, ñëpp a koy ŋàññandoo. Ñu ngi xaar des propositions mu jógee ci ku jegi ñëw système bi, parce que mbir mi, encore une fois, bu ñu na dem dañ naan dañoo contre Macky Sall. Déedéet, ni ñu tëggee sunu institution la. Ku fi président yaay rakku Yàlla, nga baal ma ci wax ji bu dee diis na. Lu la neex def, saa yu la neexee, nam la neexee. Jot na pouvoiru président ñu teggi ko. Babacar, ndax yaakaaroo ni ak mbirum caisse d'avance bi am, ndax jotul ñu toog waxtaan ni ñuy tëggaatee sunu collectivités locales yi ba maire mën a nekk dans des dispositions? Dégg naa suma nijaay Doudou Wade mu ni suñu toppoon maire yi ci doxalin yi, dina bari maire yu bari ñuy téye, ndax niñ ko tëggee administration bi jamono da ko raw. Maire yi ñooy jënd ordonnance yi, maire yi ñooy dimbale, te ñaare condition yi ñu koy defee mën naa am du méngoo.
Di dammaale seen poos itam xëy na.
Du ci ñàkk, parce que nit mënumaa miimal lu ma xamul. Am na ci ni mu amee feneen ak feneen itam. Waaye man ni dama ni woon tey loolu ci lañ doon xaaree nguur gu mel ni gu Macky Sall ñu waxtaanee ko. Waaye comme ñoom seen mbébét du dul jàpp ak tëj, moo tax lii dal Khalifa Sall encore une fois bokk ci lu tax ñu na dem, na dem, parce que ndaw ñi dañu gis.
Mais gisoon nañ fi IDEA tamit na dem ngeen wax tey nouvelle alliance pour le départ de Macky, mais IDEA, initiative pour le départ de Wade, daf mel ni genre yooyu ñoo leen inspiré ak yooyu noonu. Gisoon nañ ko fi rek ay wax la.
Cri de cœur la. Initiative bi sax mën a na dem bi la, na dem, dañoo doyal. Na dem parce que ndaw ñi gisatuñ seen bopp. Na dem parce que directeur RTS daa waroon dem, ndaw ñëw. Na dem parce que Doudou Ndir bi mandaam jeexee yàgg na mu téyewaat ko fi. Na dem parce que dans la magistrature ñu dëj retraite mu téye ko fa. Ñi ko créé ay ndaw lañ yu sentir que ni Macky Sall dafa allergique ci ndaw.
Ak politique moo amul ay ndaw ak ay vieux ak yooyu noonu, compétence daal, xarañ. Ak ami nit yaakaar naa moo am solo que ay ndaw ak ay mag.
Mais waaye tam boo liggéeyee ba war retraité, ay xale toog te amuñu xëy, da ngay may xale yi ñu ñëw, mag mi tam jël. On n'a rien contre les retraités, ñu ngi leen di sant leen gërëm ndax liggéeyal sa réew.
Loolu de bu ñu ko déggee sa leader Pape Diop moom tam war naa leen xajal itam wala.
Lu tax mu ñuy xajal?
Ah, du gone di.
Woon waxuñ ku dul gone de, dañ ni ku liggéey ba wàcc retraité mën ngaa wàcc. Lii may wax nii, yéen a ngi ci métier, maa ngi leen koy ñaanal jàmm, waaye leer na ma ni bu ngeen demoon ba àgg ca da ngeen may xajal xale yi ñëw, ndax réew mi ndaw ñi dañoo soxla liggéey.
Doon ay perdu de vue.
Voilà.
Ngok sànq yaa ngi tudd procès Khalifa Sall bi, moom ki mu wuutu ci bopp mairie bu Dakar mooy Pape Diop justement mi jiite sa parti bi nga bokk di Bokk Gis-Gis. Liñ koy tuumaal nee ñu Pape Diop ak Mamadou Diop noonu lañ doon doxalee caisse d'avance bi. Moom Pape Diop ci boppam nee na effectivement ni ko mag ni ko Khalifa Sall doon defee, moom it noonu la ko doon defee. Buñ ko bëggee nañ ko ñëw jàpp. Loolu moom doy na waar di.
Doyul waar parce que dafa xam ne mbiru politique la. Babacar, da ngay ruus sa léeg-léeg soo nekkee ndaw ni damay politique. Caisse d'avance bi ñëpp waroon nañ cee wax ba mu des nguur gi, ndax bul fàtte ni falu Khalifa moo jiitu seen ñëwum pouvoir, te bari na ci ñoo xam ne ni tey jii Khalifa jàppale woon na leen, dimbale woon na leen. Khalifa ci boppam bi mu ko waxee am na ñu doon am jiixi jaaxa, mais ku suivre procès bi dégg liñ fa wax di nga xam ne ni en réalité Khalifa n'est victime que de ses ambitions politiques. Liñ ko toppee du lenn lu dul woo nañ ko mu bañ.
Wàllum ay fausse factures yi ñuy wax ak ceeb ak dugub yi ñu jënd te livré wuñ ko, ne bind nañ ko defi facture yooyu nag moom loolu wàllum politique la.
Dama ni doo fi gis picc, doo fi bàyyi taab di faji picc. Bu doon na leer rek, dama ni dama ko wax répété waat ko. Servir le Sénégal, scandale yi am ci réew mi te ñëpp 144 milliards yi may dégg wala lu ko jege bi réer diggante trésor ak ministère des finances, waxuñ ci. Khalifa toppe wuñ ko lu dul bàyyil bul nekk candidat, suuxalal toppeel nekk ab taalibe suq surga ñëw parti socialiste accompagner Macky Sall mu ne maa ba ñu jàpp ko. Loolu nag ndaw ñëpp ñoo war a xeex jóg.
Moussa Diakhaté bu Bokk Gis-Gis, bokk ci mouvement bu bees bi ñuy sanc semaine bi tudd NADEM, Nouvelle Alliance pour le départ de Macky Sall. Jërëjëf, yéen doog jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.